Ñu koy wax Malik ibnu Dinaar rahimahullah. Malik moomu nag dafa amoon ab dëkkandoo bu jigéen bu ñëw ci moom benn bés ne ko: "Man de sama doom ju jigéen dafa faatu biig nag, dama gént ñu di ko mbugal mbugal mu tar lool ci bàmmeelam, te jaaxle naa ci lool." Guddi ga ca topp, Malik ibnu Dinaar gént nekk ci jardin àjjana ya di dox ba mu yàgg, as ndaw su rafet lool, sel sol yére yu rafet, takkaayu ba yéeme lool ci taar, ñëw ne ko: "Xam nga maam?" Malik ne ko: "Déedéet, yow yaay kan? Wala ci xurul ayni yi nga bokk?" Ndaw si ne ko: "Déedéet, soxna sa ñëwoon démb ci yow di la jàmbat doomam ju sonn lool ca bàmmeelam, man mii la la doon wax." Malik ne ko: "Ah, waaye yow moom lii nu mën a nekke? Lu la may martaba bu gaaw bi?" Ndaw si ne ko: "Waa ju baax moo romb armeel ya ma nekkoon, def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam 500 yoon, yéene ñu yool ba sunu borom jéggal ña fa tëddoon ñépp ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam." Al imam al yafii rahimahullah nettali na ne dafa am kenn ci awliyaa yi ku taxawoon ci wetu bàmmeelu ku ñuy door a rob ba woon ko gannaaw. Jenn jëmm